La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaare te ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, suñu borom yeggal ko fi lool te wéral ko. Ñaanal ko Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda, waaye njabootu Cheikh Ibra Fall gi yëpp ñu ngi leen koy ñaanal ak mboolem murid yi ak mboolem jullit yi ak ku leen yéene jàmm. Mbokk yi, ñu ngi leen di dalalaat fii tey ci ñaareelu fan mbalem Touba, di ñaareelu mbalem itam yemoo ko le 6 octobre, di bisub àjjuma. Fii nii nga xamante ni nii mooy marché Ndobine ba, fii nga xamante ni moom la ñu dippee léegi marché Maam Seynabou Ndiaye, di wayjuru ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Fall. Njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp nag daje fi tey ngir yeesal ko, ngir seet setal ko, ngir tënku ci ndigal lool nga xamante ni sëriñ bi joxaatoon na leen ko tañ tàmbali woon ko démb fee nga xamante ni mooy marché Ocass, jaar si koñ yi ba génn fi nga xamante ne mooy tali bu bees, amal fa liggéey bu mucc ayib, doxal fa liggéey bu rafet fa fépp foo xamante ni jaar nañ fa mu set wicc, mel ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bëggee. Tey nag ñu àndandoo daal di xëy si fii nga xamante ni nii mooy Ndobine ba. Incha allah rabbi, bu ngeen ànd ak ñun, lépp loo xamante ni xew na fi danañ leen ko wan, lépp lu fi am incha allah da ngeen ko xam ak Darou Bairé Fall TV. Lépp lu xew ci mbalem Touba bi di ñaareelu mbale mi, incha allah di ngeen ci xam lépp, dara du leen ci umb. Kon nañ àndandoo daal di tàbbi si biir, wan leen li nga xamante ni mooy xew fii, lépp luñ fi mën a jëlee loo xamante ni dañ leen jariñ, incha allah dañ leen ko wan ni ngeen ko bëggee.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa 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 la
ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.